Ca Ngor la ñuy des ba tey, mën nañ ne tension ba mu ngay wéy di monté wu ci suba ba tey, wante kat liñ ci jaaxal moom mooy ne gisaguñ kat benn autorité bu nga xam ne rek yaa ngi dox li di tànki jàmm ci mbir mi ni mel. Gannaaw sortie bi nga xam ne rek Ousmane Sonko def na ko niki démb, gis nañ ko mu daldi si dellusiwaat, daal di artooti ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor nguur, nekkat mën nañ ne lu jig njàkk ñoom ñoo di njàkk, parce que bu ñu demee ba ay doomi aadama di ñàkk seeni bakkan ci réew mu nga xam ne rek mën nañ ne matuñu dara, wante kat benn groupe ca biir réew ma taxaw nekkat ñoom ñoo yor kàddu gi, liñ bëgg force moom mooy am. Mbir mi ni mel, mën nañ ne tension yi am foofule ca Ngor gépp, loolu moom moo ko indi. Benn groupe rek bëgg a fatt askan wu lëmu ba tax ay doomi aadama di si ñàkk seen bakkan, ci ñu nga xam ne seeni ngàndaay la ñuy yor di dóor li nga xam ne moom mooy seeni grenade. Mbir moomee nekk lu nga xam ne nag luñ war a yëy yàbbi la ci jamono yi ñu toll nii. Ba tax ndawi Ngor yi ñoom nekkat duñu bàyyi, bu fekkente ne jusqu'à bout loolee lañ koy waxee, dinañ ca dem, ndaxte duñ leen may dara. Comme que nag état dafa toog di seetaan, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fa dëkke ñoom it toog di seetaan, ndax nag Olof dafa wax ne ku ñu logal nga loggu loggal, tax kenn nangu see yëy yàbbi pour nag dox tànki jàmbu ci mbir minimel, tax affrontement yi di wéy.